برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, waa daara yi Sëriñ Moussa Nawel, Touba Kaolack ak li ko wër ak dëkk yi ko wër ba Fatick, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen jaajëfal ci liggéey bii nga xam ne ci lañu tolloon, muy liggéeyu koor gi di suukar si ak ganaari kumte yi. Ñu ngi leen di gën a jottali cantuk sëñ bi ak ngërëmam, di ñaan suñu boroom mu yokk seeni xéewal, musal leen, muccal leen, wéral leen te barkeel seeni njaboot. Ñi ciy ndaw, Yàlla gën leen a barkeel te gën a ubbi bunti xéewal yi ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko wala lépp loo xam ne liggéeyloon na ko, ñu defe ko nam ko bëggee. Maa ngi sàkku ci yéen itam, képp ku ci dégg kàddu gii, daara joo mën a bokk ci biir daara yi sëñ Moussa Nawel te féete Kaolack ak Fatick ak li ko wër, maa ngi sàkku ci yow nga jottalil ma cant gi ci mboolem bokki taalibe yépp. Ñu xam ne sëriñ bi sant na nun, ñun ñi muy jottaliloo liggéey bi it sant nañu bu wér a wér, te moo nu waxoon ne bu nu santee ñi nga xam ne ñoom lañu booleel ñi ànd liggéey bi te ñoo ñi aju ci moom, kuñ ci gërëm wala nu sant la, cant googa ak ngërëm loola mooy ak cantam, mooy ngërëmam. Kon nag jërëjën jëf gu ànd gu teg wàcc, nañ ko def ak laxasaay te dëgmal màggal gi ak tabaski gi. Ñu ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm te lépp luy xéewal suñu borom gàttal noog moom ci tawfeexi Sëriñ Tuuba, ñu ànd ak borom naawe liggéey la ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
برأني من كل عيب ومرض وقاد للصحة في كل غرض.